Dikk dal ci Point de vue, muy gis-gis, ñuy waxtaane nag kër docteur ak ñàkkum jumtuwaay yi nga xam ne nemmeeku nañu ko fa, te muy faral di indi jafe-jafe ci ñi nga xam ne ñooy askan wi. Ponk boobu la ñuy waxtaane, di ci ànd ak Ousmane Dia, moom mooy directeur bu établissement public santé ci ministère de la Santé. Dinañ ci ànd ak Mballo Dia Thiam, di secrétaire général bu SUTSAS. Ñooy doon suñu ay gan ci gis-gis tey. Ñu nuyu njëkk monsieur Ousmane Dia. Ñu ngi lay nuyu, Ousmane.
Ah, ñu ngi leen di fay, monsieur Ndiaye.
Ñu ngi lay nuyu, Mballo Dia Thiam.
Maa lay fay, Pape Ngagne, di nuyu say auditeurs yëpp.
Voilà, dañ koy tàmbalee ak Ousmane Dia, moom mooy directeur bu établissement public bu santé ci ministère de la Santé. Monsieur Dia, dégg nga li nga xam ni du tey lañ ko mës a wax. Wax dëgg Yàlla, ku ne yàgg na dégg ni li nga xam ni mooy kër docteur yi moom ay jumtuwaay dafay faral di manqué. Loolu nag dafay indi jafe-jafe ci ñi nga xam ni itam ñooy jëfandikoo hôpital yooyu. Ndax loolu gisee ngeen ko noonu ak yan xalaat ngeen ci am?
Waaw, jërëjëf monsieur Ndiaye. Loolu waaw, li nga wax dugguleet, yàgg na ñu koy dégg Sénégal. Waaye tamit damay fàttali nit yi ne lépp mënul mot, waaye li ci ëpp solo mooy li ñu nar a def yëpp, ñu ngi koy def à la kuliyaan pour que Sénégal, képp ki nga xam ne foo munti nekk, loo munti soxla nga am ko. Waaye tamit Sénégal du dëkk bi nga xam ne li ñu bëgg yëpp mun nañ ko am, mun nañ ko toppatoo. Dafa indi nag ñuy naan hôpitaux yi, fu ñu munti toll, dañuy dem ci mutualisation. Li nga xam ne amul fii, ambulance mun na jël nit ki yóbbu ko foofu, wala li nga xam ne am na fa te amul personnel.
Mais ñaare ambulance boobu sax mooy manqué, ñaare problème ambulance yooyu sax dafay am.
Mais monsieur Ndiaye, xam nga tamit li ñu jënd ci ambulance bëri na de. Même ci Covid bi, ëpp na 100 ambulance jënd nañ ko di ko yóbbu fu nekk. Waaye xam nga li ci ëpp, parfois yoon yi day yàq suñuy ambulance. Ambulance yi dinañu dem, parfois am ay problème. Loolu yëpp buñ ko dindee tamit, dama bëgg nit yi xam ne Sénégal du defar équipement, te li ci ëpp si ni ñuy jox équipement nekkuñu Sénégal, amuñu fi ay ñoo xam ne ñoo leen di représenté. Li indi nag ay
Pour service après vente bi day am problème, service après vente bi day am problème.
Voilà, léegi nag lu ci ëpp nag dina ci am problème. Lu ci ëpp nag mooy ñun suñu maintenanciers yi, lu ñu am, lu ñu xarañ xarañ xarañ, mooy mun nañ def benn wala ñaar ci maintenance. Waaye lu ci ëpp ay logiciel la, te ñi ko yor ñi ngi Afrique du Sud wala ñi ngi Europe, te dana indi ay jafe-jafe. Léegi boo ma ko mayee, li indi Tamba nag ñaaw na. Waaye li ko indi mooy juste dafa am benn moment mu am baisse de pression. Te xam nga baisse de pression bu amee, dafa amoon li taxoon ci wàllu Covid. Li kilifa bi waxoon nañ ko def mooy hôpitalu Tamba dafa nekkoon centre de traitement. Ñu ne kon nag hôpital bi, il faudrait que fépp fi nga xam ne war na mën a am malade, ñu def fa installation technique yi nga xam ne oxygène bi dana fa yegg. Bu dee nag dem nañ ba nga xam ne oxygène bi mënu fa yegg, ñu jël lu ñuy woowe ay mini centrale yoo xam ne comme ay kii la, comme ay conteneurs, ñu tegal leen ko foofu. Te conteneurs yooyu am nañu doole bi nga xam ne 10 ba 12 service mun nañ leen jox kii oxygène. Léegi nag bi ñu demee nag ba xam ne nag mbir mi nag jéggi na daya, mënuñu opérer ndaw si, si le médecin yi ne ah, kon nag du ñu jël risque bi, nañ ko yóbbu hôpital boo xam ne dinañ ko mën a jël. May nag Yàlla def nag waa kër gi génn di wax wax yoo xam ne li ci bëri amul, te xaw na fitnaal médecin yi ba nga xam ne ñu ci bëri boo ñu deful nag dinañ banque seen loxo. Loolu nag lañ doon ñaawul si mbir.
D'accord, dinañ loolu xam naa jombul dinañ ci mën a dellu si waat, ndax mooy sax mooy sababu waxtaan bi nga xam ni sumb nañ ko tey. Mballo Dia Thiam, jafe-jafe yi nga xam ni kër docteur yi ñu ngi koy jànkonteel ci wàllu jumtuwaay, loolu mën naa ni wax nañ ñu yàgg na, waaye moom fi mu ko yóbbu da koy yóbbu sax ci ay ambulance ak ay oxygène ak, waaye mais am na ñoo xam ci microcrop sax ak paracétamol sax lañ ko yóbbu. Maanaam parfois nga am li nga xam ni dafa gën a basique sax dafay nekk jafe-jafe ci kër docteur yi. Ndax loolu am nga ci xalaat?
Waaw, xalaat biñ ci am kay moom daanaka jër na ñëpp, ndaxte ñun SUTSAS ñoo njëkk a xeex pour que li ñu naan DIEM, mooy direction des équipements, de la maintenance ak des infrastructures, bi nga xam ne ni dañ ko defoon benn division bu ndaw au niveau de la DAGE du ministère de la Santé. Ay ingénieurs nekk fa ak architecte, ñu ñoo xeex ba ñu def ko direction nationale, pour que ñu mën a ériger donc maintenance, def ko direction bu kawe kawe. Wante nag maintenance aussi, comme ni ñu ko waxee sànq, ak équipement ñoo ànd. Équipement yi nekk ci hôpitaux yi, parce qu'il s'agit actuellement ni ci affaire hôpital, dafa nekk ay équipement de pointe yoo xam ni dañoo cher te dañoo bari njëriñ. Te nag barewuñu aussi bariwaay boobu nga xam ne xel ñëpp mën nañ ci jot. Ba tax na pression bi ñuy teg matériel bi, pression boobu mooy tax non seulement ñuy gaaw a yàqu.
Mais yenn saa aussi, comme ni mu ko waxee, comme ñi koy liggéey nekkuñu bitim réew la ñu nekk, day poser problème. Moo tax problème mu maintenance aussi ak maintenancier. Ñu poser problème mu école Diourbel. Nga xam ni waa Allemagne ñoo ñu mayoon école boobule Diourbel maintenance, mais ñun bëri yi ñu ci bëri sax boo taxoon ñu fa njëkk a nekk, ñu mën leen faydaal, mooy les techniciens en maintenance. Te ba léegi école Diourbel boobu dañ ko war a yëkkati encore statut pour mu am gëdd bi mu am. Heureusement que sax yeneen régions yi sax ñu ngi fa ñëw di ko fréquenter. Donc maintenance dafa nekk lu am solo, te budget maintenance aussi dafa am solo, parce que ni mu la ko waxee ni hôpitaux yi, réforme bi daf leen jox ku nekk sa autonomie bopp. Ba tax na nag, mais boo leen nit ki boo ko joxee autonomie ba pare, joxoo ko budget consolidé d'investissement, parce que budget boobu bokk la bu exploitation, moo tax moom mu mën a jënd matériel, di mën a changer matériel. Tant que amu ko nag, amu ko. Ñii dañ leen di may, ñii duñu leen may. Te li ñuy wax couverture maladie universelle, bu ñu ko waxee, dañu war a démocratiser équipement yi. C'est vrai, mi ngi wax mutualisation, mais am na minimum boo xam ne dafa war a am ci structure yi.
D'accord Mballo. Ousmane Dia, wax nga ko léegi, waaye xam nga du rek ci jumtuwaay yi la ñuy yem. Wax nga itam lu jëm ci joxante loxo, muy mutualisation bi nga xam ni war na am ci kër docteur yi, mais loolu doo ko faral di gis, ndax da ngay gis koo xam ni dañu koy jëlee ci hôpital bi, ne ko demal ci beneen hôpital, muy dem ci beneen hôpital ba ñaare bakkanam di ci des. Loolu, est-ce que itam loolu mën nga indi ay leeral ci loolu?
Waaw, jërëjëf monsieur Ndiaye. Loolu dañ ko ñaawlu ñun, te li yées ñun bi ñu fi toogee, kilifa bi bu mu waxee, dañu ñëw ne hôpitaux yi, képp ki nga xam ne dafa ñëw en urgence, donte amu leen place, wàcce leen ko, ngeen seet ko, xool li ko dal, ngeen stabiliser ko ba pare, ngeen woote ci hôpital bi ngeen di ko yóbbu. Bu ñu fi évoqué te benn nit te wootewuñu hôpital principal wala fa laaj ngeen ndax am ngeen place. Bu amul place, woo leen sami mu jël si ko yóbbu ko. Ñu bëgg ko directeur ne leen ñaareel bi mooy buggatuñu gis ci biir hôpital au niveau service urgence ngeen ni ne malade ki ko ku mu àndal jëlal ordonnance bi nga dem fële jënd. Léegi nag ñun ay dispositions yoo xam ne dañ ko jël, nar ko appliquer, di ko appliquer, di ko topp, di ko seet, di ko seetantal, ndaxte dañu bëgg loolu bu amee ay daan am, parce que sénégalais yi ñoo ñu tax a toog, ñoo tax a toog ñëpp, waaye il faut mu nekk.
Waaw, mais léegi yow sànq da nga ñàkk a ñaaw, da nga ñaawlu ñaxtu bi nga xam ni ñi nekk Tamba ñaxtu nañ ko ci seen malade.
Waaw, mais xam nga lu tax ma
Te loolu aussi, bu fekkente ni ñaxtuwuñu ko woon, yow doo ko xam, keneen du ko xam.
Non, xam nga lu tax dinaa ko xam? Parce que man bi 2 weer a ngi nii bi jafe-jafe commencé, astafurlah, weer a ngi nii bi jafe-jafe commencé am si oxygène bi. Directeur bi daf ñu woo, ñu woo fournisseur bi nga xam ne du ma tudd turam, mi ngi fii, expliqué ko coono bu ñu am. Mais lu mu ci munti am mooy yow xam nga ko bu baax, ndaxte yàgg nga ci, xam nga ne hôpital du loo xam ne donte jafe-jafe am na dañ ciy taxaw di xaar. Ñuy continuer di ko liggéey, mais di xaar màggal bi bu mu jeexee ndax waa ji dina mën ñëw réparer ko. Te ñooñu tamit dafa am lu bëri loo xam ne dañ ko ciy teg. Moo tax ma ne la, li nga wax am na solo. Li ñuy ragal rek mooy ñu ñuy jébaane di ñu wax loo xam ne amul, naan képp ku fi dee lii moo ko deewal, ba nga xam ne ñi fa nekk, parce que xam nga dafa am lu doy waar lu am ci médecine, mooy le caractère aléatoire, mooy nit ki da ngay faj waaye wëral Yàlla moo ko yor. Léegi nag ki nga xam ne moo lay faj, bu demee bay tiit ndax bu jëlee nit ki, ndax te seetlul benn mbir, bu ñu jëloon xale bi dugal ko foofu, jël risque opéré ko, Yàlla def leneen, ñu ne kon hôpital bi la. Léegi nag bu ñu continuer ci mbir moomu, médecin bi dootul am surtout ñëw taxaw, donte loolu lañ ko jàngal pour ne ah, xaaral ma jël risque. Lu tax ma wax la loolu dafa am solo. Boo ko xoolee équipement yi, ñun dañuy jël at bi lu ëpp 2 milliards jox ko hôpitaux yi pour jënd équipement yi. Foog yaakaar naa ne lu ëpp 18 milliards ci équipement dugg na fi, ñu koy jox pour laboratoire ak fu nekk, ndaxte li Mballo wax sànq dafa am solo. Mooy centre bii ngay gis nii mënul former lu dul ay techniciens. Te Sénégal tey boo ko xoolee ba xool, 15 wala 17 ingénieur rek ngañ fi am. Te ñun dañu bëgg léegi hôpital buñ fi ibbi ay ingénieur yor ko, ndaxte monsieur Ndiaye, ci loolu lay daanelee. Gis nga maintenancier yi dañu mel ni yeneen catégorie, mooy ni ngay gisee pédiatre di gisee maintenancier boo gis dafa am luy spécialité am. Kii accélérateur de particules la mën a defar, kii scanner, kii lii, kii lii. Donc ñoom mënuñu am spécialisation yooyu yëpp. Te nag boo demee si dëkk yi ñu ëpp doole sax, mënoo dugg service de maintenance bi gis fi ñooñu ñëpp nekk.
D'accord, jërëjëf Ousmane Mballo. Moom wax naa ko, wax nañ ci léegi ak Ousmane, waaye yow aussi dama la ci bëgg a interpeller, parce que mbir mi du rek plateau médical bu élevé wala affaire maintenance. Parfois ci kër docteur yi, moo xam yu kawe yi la ak yu kawewul yi, paj mu bi gën a ndaw sax pour nga am ko fa ñaare dafay jafe, te loolu ci jumtuwaay yi la bokk. Loolu itam lan moo ko war a mën a sabab?
Waaw, li ko mën a sabab mooy problème bi d'abord, problème mu maintenance yi wax nañ ko, mais problème aussi comme ak problème responsabilité yi nekk ci structure yi.
Parce que wax na problème mu ak oxygène bi am Tambacounda, mais problème oxygène ñun ñu woon nañ ci, parce que loolu moo amoon Ziguinchor. Te Ziguinchor, comme que nguur gi def na ay effort ba indi ay centrale d'oxygène, parce que bu njëkk ba centrale d'oxygène amul woon. Ay ñaari kër yu nga xam ni mënu ma ñàkk wax seen tur, Sahel Gaz ak Senghor ñoo doon joxe bonbon yi. Fu mu nekk nii, dañ daan jël oto fii, jël fii obus, teg ko ci camion marchandise, yóbbu ko ba Tamba wala ba Kolda. Loolu am na ay effort, mais lu toll ni Ziguinchor, bu ñu ko wutalee centrale oxygène, def fa un centre de traitement pour ñu am Covid, mais raccordé rek ñaari bâtiment yooyu pour que oxygène mën fa am guddeeg bëccëg, loolu problème mu càggante la. Am na yu mel yoo xam ne ay problème de comportement la. Yi ci des mooy wax na 2 milliards, mais ñaata 36 hôpitaux la ñu am? Te 36 hôpitaux yi, boo ci génnee non hospitaliers yi. Mais diggante budget Sénégal bi nekk presque 193 milliards. Mais boo leen ci joxe lu dul 11 milliards, mais du ñu am lu ñuy jëlee investissement, même dotation aux amortissements ñu war am pour que équipement bi bu amee at yi mu war am.
Kon problème mu moyen la daal, bu ma la déggee. Problème mu moyen la wala problème volonté la pour yow? Volonté la wala moyen la?
Am na problème de volonté, parce que volonté bi mooy yaa war a wax ni man, hôpital li mu koy jox dafa néew, naa ko jox li mu ko war a jox.
D'accord, kon loolu leer na.
Yaa war a École de maintenance, naa ko ériger en école doctorale sax s'il le faut.
Merci.
Ensuite maintenant, dotation aux amortissements aussi dañ ko def.
Merci Mballo. Alors kon Ousmane, dégg nga Mballo li mu wax, moom dafa jàpp ni problème mu volonté la, maanaam problème mu yéene la jëm ci paj mi, bokk na ci li war a mën a indi jafe-jafe yi. Ndax gisee nga ko noonu? Xam naa. Allo Ousmane.
Mënu ma ko gisee noonu, waaw, monsieur Ndiaye.
Waaw, nga ni.
Xam nga lu tax ma ne du problème volonté? Parce que nit ki bu demee ba def formation, ñëw dugg ci biir hôpital, dara indiw ko fa gannaaw Yàlla lu dul faj. Léegi nag ñun dama leen ne nag foo mun ci dem nag, am na ñoo xam ne tey ak domaine boo ci mun te am na ñoo xam ne dinañ liggéey liggéey bi mu rafet, am ñoo xam ne dinañ traîner, am ñoo xam ne dinañ def leneen. Waaye li ci ëpp loolu mooy ñun, liñ koy waxee mooy dinañ teg li nga xam ne tey daan yoo xam ne ñooñu bu dee dañuy dem di foowee bakkanu doomu aadama Sénégal yi, dootuñu leen may fuñ ko toogee. Waaye loo gis rek, il faut ñu ci dem ndànk-ndànk ba yegg ci.
Merci beaucoup, jërëjëf. Ma gërëm la bu sant Ousmane Dia, ma gërëm la bu baax, sant la di Mballo. Bu fekkee am na loo ci mën a teg aussi ci lu gàtt, nga baal ma.
Waaw, li ma mën a teg rek mooy nañu góorgóorlu xam ni hôpital ak fi mu nekk ni nit ñi defatuñu presque clinique, presque appareil yi ñoom ñooy natt, appareil yi presque ñoom ñooy faj. Na appareil yi donc ni gàññi, parce que dañuy wax couverture santé universelle. Nit ki warul def 400 kilomètres pour benn scanner wala 400 kilomètres pour benn équipement. Équipement yi nañ leen dolli, ni ñu jënd ay milliards ay milliards di ko def, nañ ko def ci ay équipement, def ko ci formation.
Merci beaucoup.
Aussi fexe ba nit ñi aussi toog di faj.
Jërëjëf Mballo Dia Thiam, jërëjëf Ousmane Dia. Ñoom lañ doon dalal ci seen ponk bu mujj xibaaru digg njoloor gi ak rajo Futurs Médias ci gis-gis tey. Ñu jaajëfal leen bu baax. Ñu àndoon ci technique bi ak Abdoulaye.